الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروج وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروج وسنن. شكرته لأنه خساقني لوطن به نفى ما قني وخادني إليه.
Sëñ Tuubaa nag dana am lu ma leen wax loo xam ne moo ko wax. Nee na ku ma defal la nga man, danaa la defal loo mënut. Ku ma defal loo mënut, danaa la defal loola jomb. Te loolu yéen ñi ñëpp wóor na leen, xam ngeen ko ci lu wér.
Danaa wax turam ndax Bàmba ne waaju man turam di Abdul Ahad, booy dem sa aljana dal di leer. Te Seex Abdu mi moo tax murit yëpp mel ni gar, ku jóg ñu ni ndax kii buura ngir aw doxin wu leer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Ñi ngi am mbégte sant sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu di santat bu baax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ñaan it, ñaanal it Sëriñ Tuubaa Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, sunu Borom gën a dëgëral taxawaayam banaal yi mu am ci lislaam, rawatina yoonu murit, mu àggale ko fu kawe njortam te mu àndu ko ak nun. Ñi ngi am mbégte it ci teew fii ci plateau Bichri TV bi nga xam ni moo nekk fii ci Touba, di fi amal jotaay bu am solo bii nga xam ni mboolem ñi nga xam ni yéen a baaxoo ànd ak seen télévision Mafatihul Bichri boobaak léegi, ngeen di ànd ak moom ci mboolem programme yi nga xam ni wala xew-xew yi nga xam ni mi ngi am ci yoonu murit, dara mësu leen ci umpo ci seen télévision Mafatihul Bichri. Noonu nag lay wéyee ba tey moom seen télévision Mafatihul Bichri di ànd ak yéen ci mboolem programme xew-xew yi nga xam ne mi ngi am ci biir yoon wi, ak fu xew-xew bu mu mën a doon, danañ leen ko jëleel, indil leen ko. Xew-xew bi nag daf caa rawati ndax bisub kenn ci yoonu murit, waaye kenn ci njabootu Serigne Touba, muy Serigne Abdul Ahad, muy it koo xam ni dundam dafa ràññiku ci biir yoonu murit, ndaxte njabootu Sëñ Touba gépp ràññiku ci biir, waaye moom daf caa rawati ndax dafa am taxawaay bu mu am ci biir yoonu murit. Ku ne xam na taxawaay bu mu am ci taxawu dëkku Serigne Touba bi, taxawu taalibey Serigne Touba yi, waaye dekkilaat maanaam melokaanu murit ci jëmmam, mooy ci ak colinam, dekkilaat melokaanu murit ci ay waxinam. Nga xam ni boo doon ci bi gàttal, boo doon misaal Serigne Abdul Ahad, danga naan mooy jëmmi murit saadix moo taxaw di Serigne Abdul Ahad. Kooku nag lañu dëgmal bisam, muy bis boo xam ni war naa yitteel bépp jullit, waaye rawatina ab murit bu mën doon war na laa yitteel, ndax ameel nga ko njukkal loo ko war a delloo, ndax sagal na mboolem ku yaakaar Sëñ Tuuba. Bis boobu nag comité de organisation bi nga xam ni moom mooy saytu lu jëm ci màggal gi, mi ngi ciy def ay démarches yu am solo ngir waajal bis bi. La ci njëkk mooy ñoom amaloon nañ benn CDD boo xam ni Ñu ngi ko amale woon ñoom ak kilifay nguur gi fii ci Touba. Ñaareel ba mooy amaloon nañ benn CRD boo xam ni ñu ngi ko amaloon fee ci Njaareem, ñoom ak ba tey kilifay nguur gi, ngir waajal lu jëm ci màggal gi. Foofu loolu Njaareem lañ ko amale woon. Ginnaaw bi it ñoom comité organisation bi amal nañ benn, réalisé nañ benn film boo xam ni ay témoignages yoo xam ne def nañ ko, ay boroomi xam-xam def nañ ko ci Sëriñ Abdul Ahad, muy këru diine yi nga xam ni Sëriñ Abdul Ahad këru diine yépp la amaloon relation, waaye bokk na ci ñi ci gën a ràññiku mooy lu mel ni Pire, Njaasaan, Laayeen. Ñooñu te réalisé film boobu ñu réalisé, ñooñu def nañ ci ay témoignages yu am solo yoo xam ni yaakaar naa ni war ngeen koo teewlu. Ñoom it jokkale nañ kóllëre gi nga xam ne Serigne Abdou Lahad amoon na ko ak chef de cabinet bu président Abdou Diouf, muy Serigne Talla Cissé. Loolu yépp nag di delloo si dunduk Serigne Abdoulahi Al Ahad radiyallahu anhu. Te Serigne Abdul Ahad, ku ne xam na ni jamono jii ñu toll soxla nañ lool ñu fàttali ñu ak dundam. Yàggut, waaye doomu aadama dafa mën a fàtte. Looloo tax suñu borom wax ni: "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin." Nit dafa gaaw a fàtte, moo tax jamono bu ne ñu war di fàttali dund ku mel ni Serigne Abdullahi Al Ahad. Ndax moom, ni ma ko waxee léegi, du dafa sagal murit képp, waaye ku dib jullit sagal na la, ndax mës ta def luy doyadil islam, te taxaw na ba tàyyi défendre l'islam ci ay waxam ak ci ay jëfinam. Loolu nag, ni ma ko waxee woon léegi, murit, jullit ñëpp a ko amee njukkal, waaye dafa raw ab murit. Ndax moom daa waxoon ci ay biir waxam wax ni lépp lu nit defal Sëriñ Tuuba, murit yee la amal njukkal. Lépp loo xam ni ab nit defal na ko taalibeeb Sëriñ Tuuba, sak fay Sëriñ Tuuba ko amee. Waaye lu nit defal Sëriñ Tuuba, loolu sak fay murit yi ñoo la war a sant, ñoo la war a fay. Loolu nag moom li nga xam ne defal na ko mboolem taalibe yi te ko doon liggéeyal Sëriñ Tuuba, mooy ci dëkkam bii nga xam ni ba mu toogee di Sëriñ Tuuba, li mu njëkk a wax mooy jëkk bi tegu ci yoon, bakkanam la ci teg. Loolu nag lu rëy la, te loolu lu mu jëfe la ba ñëpp gis ko. Benn mooy lépp luñ fi mas a tere, ku ne dégg na, boo ko fekkee wut it dégg nga histoire bi ci andi na fi xeetu jumtukaay wu ne ngir lépp lu fi ne te waru fee ne mu génn fi. Loolu dox na ci ay, def na ci liggéey bu rëy rëy rëy. Bokk na ci it ci gàttal mooy jumaa ji. Ku ne xam na ni moo def yokkub jumaa ji. Loolu yépp moo ko yokkaat, def fi ay forage, defaraat fi ay làmp, def fi yu mel noonu, xàll fi ay yoon yu bari. Loolu nag mooy ci gàttal yi nga xam ni moom ak dundam, maanaam mënee su koo sax waxtaanee, waxuma laa di ko résumé, ndax dafay dund goo xam ni dunduk murid saadix la. Dunduk murid saadix nag bari na luñ koy dégg, waaye dara gënu ko rëy, ndax day garaat boo xam ni ñi ko am bariwul. Moom nag day koo xam ni dundam dunduk murid saadix la, te melo yooyu nga xam ne Sëñ Tuubaa waxoon na ko ngir am murid saadix moom la war a am yépp, Sëriñ Abdullahi al Ahad daf koo dajale. Mooy sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nasamtuha xawfa ixtiraar. Asidqu fi mahabbati cheikh, kenn umpalewul ni Sëriñ Abdul Ahad ni mu bëgg Sëñ Tuubaa, loolu mosuñ koo gis ci kenn ku dul moom. Loolu moom ñépp seere nañ ko. Summa imtisaalu amrihi ay su warat, nga xam ni amut, waxuma la diingat, waaye wóolu gi mu wóolu Sëñ Tuubaa àgg na ko foo xam ni Dégg nañ ci biir waxam mu wax ne lu ñu def lu dul jàpp Sëñ Tuubaa dañoo jum. Loolu nag fa la ak wóolu mën a yam, ak jàpp fa la mën a yam. Wa tarkul ihtiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fi ma xarrawo. Nga xam ni lu mu mën doon, nga xam ni sëñ ba muy jàngale saati Musaa loolu la waxoon, lu mu mën a doon doo ci diingat sab sëriñ, donte ci baatin la, donte lu nëbbu la, doo ko ci diingat. Moom nag wóolu gi ak ñàkkee diingat foofu la ko tegoon. Wa maahu salibul ixtiyaari, bàyyee ko sag tànn mu bañ laa tànnal. Loolu it ku ne gis na moom ni mu ci dunde, ndax bëggutoon a am dara, léppam Sëñ Tuubaa la ko jébal. Li xos ne sànnihi bi la inkari, rafet gi mu rafet njort ci Sëñ Tuubaa dafa jéggi dayoo. Waxam yépp ci moom la jëm, jëfam yépp ci moom la jëm, xëyam ngontam, na ma ko waxee woon ni jébbal ni ñu jaayanteeg Sëñ Tuubaa, nga xam ni dañoo jël suñu nos, suñu xelaat, suñu xol, suñu lépp jox ko, jël suñu jëmm teg ci. Noonu rek la defe woon ak dundam. Bokk na ci li nga xam ne ci gàttal mënees na ko jàng ci moom mooy waxtaanam yi. Kenn ku ne war ngaa toog di déglu, di dégluwaat waxtaanam yooyu, ndax soññ gu muy soññee ci lislaam ak ci ak taalibe. Jullit bu ne war na ko di déglu, waaye rawatina ab murit. Waaw, loolu kooku nag kenn, li ma wax léegi, kenn mënta waxtaane ak dundam, waxuma laa di ko résumé. Kon li ma leen ko waxee léegi rek, Sëriñ Abdou Lahad moom kenn mënta waxtaane ak dundam, rawatina nag di ko résumé. Waaye loolu ñu ci tënk rek mën naa ni doy na sëkk. Léegi nag dañ fi am ay gan yoo xam ni ñoo ñu ngi bokk ci comité d'organisation màggalu Sëriñ Abdou Lahad gi. Dañ leen di bàyyee ñooñu, ñaari gan yooyu, ñu fàttali leen lenn ci taxawaay yi nga xam ni ñoom waajal nañ ko bis bi. Kon ñu bàyyi leen ak ñoom, ñu doog a wéyale programme bi.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yu tedd yi nga xam ne yéen ñuy seetaan di ñu topp ci Al Bichri, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen balu àq te balu àq, di jiite ci nuyoo bi ak siyaar yi Sëriñ Sidil Muxtaar Mbakke, di ñaan suñu boroom guddal fanam te yokk wéram ba àggale ay yéeneem te ñu ànd ko ak moom. Di ziyaar it Sëriñ Sidi Mbakke nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Abdoul Ahad di jëwriñam, moom it di ko ñaanal li ñaanal Sëriñ Sidil Muxtaar mu yàgg ak wér ak mboolem ay rakkam, ziyaara taalibe yépp. Di leen ndokkeel ci bis màgg bu tedd bi nga xam ne ci la ñu dëgmal, muy bisu jàmbaari jàmbaar yi di Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Tur mu yàllool foo ne jàmbaari jàmbaari xel daj Cheikh Abdoul Ahad. Di leen nuyu ci turu commission bi nga xam ne mooy commission culturelle te nekk ci biir comité bi nga xam ne ñoo yore wàllu organisation màggal gi, yor ci pàcc bu am solo te mooy li yëpp tasaare njàngalem Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad. Loolu Sëriñ Sidi dénk leen ko, te ndongo Sidi wax ak yéen di Abdoul Ahad Jaxate nekk ca bopp ba, ànd ko ak bokk yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal, te daanaka ñi ci ëpp di ay Abdoul Ahad, di Sëriñ Abdoul Ahad Bousso Mokhtar, Cheikh Abdoul Ahad Ka, Sëriñ Abdoul Moutalib, Sëriñ Abdoul Ahad Bousso Thierno, ñi nga xam ne sax ñu ngi nekkal foofu ci bitim réew, ak Sëriñ Abdoul Ahad Bousso Maam Asta ak yeneen Abdoul Ahad yi ak bokk yi ñu ko àndal yépp, ñu ngi ñu seen tur di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Yàlla def na nag ni ko bokk mi jiitu waxe léegi, Sëriñ Maam Thierno ci Cheikh Abdoul Ahad di ko xam ne dundam dafa feesoon dal, ndax daan wax ne Sëriñ Tuubaa day bi mu dikkee day fexe jant bu nekk fexe mu six sars buy dem yóbbaaleel ko. Kon nag foofu la tegoon tànkam moom itam, moo tax naal yu mas a naal rek balay jeex mu naal yeneen naal, ndax xam na ne àdduna lépp tey la, te bëgg na li ñu wax ne dafa gont te bëggut ñi nga xam ne ñoo xëyoon raw ko. Kon loolu moo taxoon mu engagé yi mu engagé yépp, Waaye Yàlla defal ko ci tawféex itam ba tey saa yoo duggee ci dëkk bi di Touba wala fu dul Touba sax nga gis fa ay jëfam. Kon kooku dundam googu nga tënk ko ci ay minutes yu gàtt dana jafe, waaye kon sant nañ ko ci baax ci li nga xam ne jot na ko cee jàllale. Mu des nag li nga xam ne mooy wàllu commission culturelle bi, seen liggéey moom fu màggal gi jeexee ca bët set ca ëllëg ja dañu daal tàmbaliwaat seen liggéey ci def ay gëstu ci mag ñi, ci jeexiti sëriñ bi, ci ab liggéeyam, ngir di ko waajale màggalu déwén gi. Noonu moo taxoon bi ñu jógee ci màggal 2013 2014 bi, ñu daal di dëgmal màggal gi di 2015. Def nañ ci ay ndaje yu bari ngir xool ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad, ndax dañuy def jamono ju nekk bu dikkee dañuy xool benn discours ci discours am yi, muy xitaab yi mu daan def di ko jëmale ci jullit ñi ak ci taalibe yi, bu xam ne dëppoo na ak jamono ji ñu toll tey, ñu jël ko def ci ay waxtaan. Loolu def nañ ko at yu baree bari, te day mel ne wax juñ gis rek day mel ne jamono jiñ ko jëlee moo taxoon mu di ko wax. Di indi ay thèmes yoo xam ne it yu amal njariñ jullit ñi la. Loolu moo tax ren ñu tànn thème boo xam ne bu am solo la, te mooy li taxoon ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonent yi ko jiitu, muy xusnul muamala, muy makaarim axlaax, di jikko yu rafet. Ci biir jikko yu rafet yi ñu jël ci xusnul muamala, te mooy Cheikh Abdoul Ahad wa xusnul muamala. Cheikh Abdoul Ahad ak jëflante bu rafet, jëflante bu rafet sa diggante sa moroom jullit yi, sa diggante ak doomu aadama yi ñëpp rek, waaye sa diggante ak borom bi subhaanahu wa taala. Loolu lañ jël muy thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaan ren ci fépp, ngir lan? Ñu fàttaliku ko ni mu daan jëflante ak nit ñi ba Yàlla may ko li mu ko may, nu itam ñu jéem a jaar ci tànk yooyu, ndax itam bu ñu amul la ko Yàlla may lépp it ñu am ci dara, te bu ñu ci amee dara rek adduna bi dana tane. Kon Cheikh Abdoul Ahad ak jëflante bu rafet moom la commission bi jël ren def ko muy thème am, ñëpp di ci waxtaane. Loolu moo tax def nañ ci ay documentaire yu am solo, dem ci rajo yi def ci ay émission, télévision yi def ci ay émission, waaye dem ci kilifa diine yi, rawatina ñi nga xam ne dañoo nekk ci yeneeni yoon, lépp di lislaam bi muy benn, ni mu ko daan waxee, ñu dem ci ñoom itam, ndax Sëriñ Abdoul Ahad jëflante woon na ak ñoom jëflante bu rafet, dem ci ñoom jël ci ay seede, muy ay témoignages yu am solo, nga xam ne dem nañ tey Njaasaan ci Cheikh Ahmadou Bassir Kunta, dem nañ tey ci Laayeen yi, Sëriñ Insa Laay, nga xam ne kenn ku ne xam ne Sëriñ Abdoul Ahad ak digganteem ak Maam Alassane Laay mi nga xam ne tey mooy nekk xalifa bi, Yàlla na Yàlla dolli ko wér bu baax a baax te yokk fanam. Waaye noonu lañ demee itam ci Cenebe Cenebe yi, ñu dem ci ñoom it ñu indi ay témoignages yu am solo. Naka noonu it na bàyyi nañ xel nit àddina yi nga xam ne itam dafa doon jaxasoo ak ñoom, ndax diine ak àddina ñooy mas di ànd naka jekk. Loolu moo tax ñu jël ku mel ne Talla Cissé, Sëriñ Talla Cissé, koo xam ne dafa nekkoon ci wetu président Abdou Diouf, te du ko am solo ci wetam, nekkoon defe naa directeur cabinet am la woon, yàgg ak moom lool, di dox digganteem ak Sëriñ Abdou Lahad. Kooku it du koo xam ne ku xam lu bari ci seen diggante, xam lu bari ci Sëriñ Abdou Lahad daan doxee, moom it dem nañ ci ñoom jël ci ay témoignages yu am solo. Yépp nag incha Allah mboolem télé yi nekk ci Sénégal danañ ko jàllale, danañ ko jàllale ba am solo, ak site yi ñoom itam lu mel ne site bii ñu nekk di Al Bichri, moom it dana ko jàllale ak yeneen site yi baree baree bare, ngir rek ñu gën a xam bu baax Cheikh Abdou Lahad ni mu daan jëflante ak nit ñi. Ndax loolu dafa mat a delloosi lool, dafa mat a delloosi, ndax loo gis mu ñaaw rek ñàkk a rafetal moo ko waral. Te ginnaaw Borom subhaanahu wa taala dañoo bind, ci bind gi mu ñuy bind ak faat gi mu ñuy faataat, nee na dara warulu ko lu dul ngir mu nattu ñu ba xam kan ci nun moo gën a rafet jëf. Tabaaraka allazi, bismillahi rahmaani rahim, tabaaraka allazi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi xalaqa almawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nee dama bind dee, bind dund, te dara taxul ma bind ko lu dul ngir ma nattu leen kan ci yéen moo gën a rafet jëf. Ginnaaw nag loolu rek a taxoon mu bind ñu, kon rafetu jëf jooju kenn ci ñun war na ko bàyyi xel, taxaw na bu ëllëgee Borom bi subhaanahu wa taala dana ko laaj. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy lenn ci li ñuy jiital ci wàllu waajtaayu màggal gi. Waaye itam ci jëmmi Ci biir màggal gi danañ def benn exposition bu mag a mag, comme ni ñu ko defee woon daaw, ngir def ci jeexiti sëñ bi ak ay mbindam ak ay xekamam yi mu daan wax, ak ñi nga xam ne dafa amoon ñoom alaaqa bu dëgër. Yooyu yëpp ñu indi ko ngir wanaat ko nit ñi, ngir ñu xam ne sëriñ bi kat nekk bàyyiwutoon fenn, bàyyiwutoon ñenn, ñëpp la daan jëflanteel. Loolu lu am solo loo xam ne danañ ko indi, mi exposition bu am solo. Danañ ko tàmbali ci bu ñu nee suba la màggal ba ci bisu màggal bi. Ba ci bisu màggal bi danañ ko yendoo, nit ñi di ñëw di ko wisit. Ñu fay defee ci biir exposition bi ci ñaari fan yooyu ay plateau, muy ay conférence yu ndaw ci biir yoo xam ne incha allah danañ ko ànd ak bokk jullit yëpp ci àdduna bi ak fu ñu mën a nekk, danañ ko mën a topp ngir ñu mën cee gën a fàttaliku kan mooy Sëriñ Tuubaa Seex Abdul Ahad. Waaye itam bu ñu demee ba cérémonie bi jeex ci guddi gi, danañ continuer dundal màggal gi, dundal ko dundal wu rafet ni nga xamee ne noonu la Sëriñ Tuubaa waxee ñu koy dundalee guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci taxsimuhu bi sunna, di ko màggal ci sunna, mooy ci lépp lu dëppook sunna, ci njàngum alquran, njàngum xasaayid, waaye ci def ay conférence ci heure boobu nga xam ne guddi gi day fanaan, ñu fas yéene ko dundal ci penc mépp ak yeneen penc yi nga xam ne doomi Sëriñ Abdul Ahad yi ñoo fa nekk itam danañ ko fa dundal. Waaye ci penc mii, ci penc jumaa ji nga xam ne fi la Sëriñ Sidi nekk, nga xam ne mooy xalifa bi, incha allah conférence bu mag dana fa am, nga xam ne dana fa def bâche mag ci bitti bu am solo. Fa la exposition bi di am ci bitti bi, waaye it fa la conférence yooyu di am, fa la njàngum alxuraan mi di amee incha allah. Ku ñuy wax Sëriñ Mbàkke Abdourahman, di borom xam bu mag ñëpp xam, moom mooy def conférence bi, ànd ko ak Sëriñ Xaadi Jaxate ak borom xam yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, incha allah danañ ko teewe. Waaye itam ci njàngum xasaayit moo xam ne mu am solo lay doon, ndax jël nañ ñi nga xam ne ñëpp ràññee nañ seenum njàng, te mooy waa Xisbu Tarqiya bu Daarul Quddus. Ñoom ñoo fas yéene fanaane jàng guddi gi. Yaakaar naa ne kon ñëpp danañ ko bàyyi xel, jullit yëpp ak fu ñu mën a nekk dana ñëw ànd ak noonu, ànd ak sëriñ bi, ñu màggal guddi gi ba bët set incha allah, ci njàngum alxuraan, njàngum xasaayid ak topp waxtaan yi nga xam ne dana fa am. Kon daal loolu lenn rek la ci li nga xam ne commission bi mi ngi koy taxawee te yàgg ko taxawee, te di ñaan rek Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu ko. Li ñu si jublu mooy fàttaliwaat jikko yu rafet yooyu nga xam ne Sëriñ Tuubaa Seex Abdul Ahad lu mu réalisé rek ci jikko yu rafet la ko réalisé, ak jëflante bu rafet bu mu jëflante ak doomu aadama yi, jëflante ko jullit yi, jëflante ko murid yi, ba ñëpp wóolu ko, ba ñëpp wóolu ko, ba lu mu bëgg rek ñëpp taxaw ca, wan leen kan mooy Sëriñ Tuubaa, xamal leen kan mooy Sëriñ Tuubaa, ndax itam sa njariñ loo ko gën a xam di ko gën a jàpp. Kon xam gi mu xam ne Sëriñ Tuubaa mooy sunu njariñ moo taxoon dawut tàyyee ci duñu ko wan, di ñu ko leeralal bu baax a baax ngir ñu gën ko mën a jariñoo. Loolu yi nag moom lañu bëggee fas yéene fàttali jullit ñi, di woo jullit yëpp ñu teewe si ko, muy gaawu ak jàmm ak dibéer. Dibéer mooy bisu màggal bi, di 23 fan ci weeru kor yi, waaye di 9 fan ci weeru août 2015 bi nga xam ne ci la ñu nekk.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci leeral yu am solo yooyu nga xam leeral nga ko. Mais fàttali ni rek sëñ Abdou Lahad Jaxate mi nga xam ni moo doon wax nii, moom mii nga xam ne moom laa dalal, moom dafa bokk ci comité d'organisation bi ñu féete ci wàllu culturel. Moom moo doon leeral kàddu yu am solo yooyu nga xam leeral na ko. Kon sëriñ Abdou Lahad, yan kàddu mooy sa kàddu yu mujj? Bismillah.
Ok, jërëjëf sëñ Maam Thierno ci laaj bu am solo muy sama kàddu yu mujj. Fi ma koy daaneele mooy di woo rek ñi nga xam ne ñooy waa bitim réew, rawatina waa Amérique. Ñoom ñi nga xam ne ñoom itam ay taalibe nga fa, ay jullit nga fa, ñoom itam ñu ngi leen di soññ ci bis bi, di leen xamal ne sëriñ bi kat bàyyiwutoon fenn, ñëpp la doon liggéeyal. Kon nag bisam bu ñëwee, li Sëriñ Saalihu radiyallahu anhu daan wax ci bisub gàmm, di wax ne bisub guddi gàmm de yemale ko ak guddi ga ko jiitu wala ga ca topp, nee na dara jëru ko ci ab jullit. Fokk war ngaa yëngutu lu wane ne guddi gi mooy guddi gàmm. Te loolu lu ko waral, ki ci feeñ mooy koo xam ne dafa indi woon njariñal xeet wépp, ndax yërmaane yi mbindeef yi moo taxoon Yàlla suñu borom yónni ko. Kon kooku nag ginnaaw bisam dafa ñëw, kenn ku nekk bisam ñëwee war nga caa feeñ feeñal mu bees ba ñëpp xam ne tey la bisam. Kon nag ñi nga xam ne ñoo fa wuutu kooku, te al ulama warasatul anbiya yi, borom xam yi ñoo fa wuutu yonent yi, ñoom it taxawaay boobu rek lañ mën a am. Te kenn ku ne xam na ne kuy lim borom xam-xam yi da nga ci limaale Sëriñ Tuubaa Seex Abdul Ahad. Loolu ndax wane na ko, jëfe na ko bu baax a baax. Kon nag ñu ngi leen di woo yéen bokki jullit yi ak bokki taalibe yi nekk bitim réew, rawatina Amérique, ngeen bàyyi xel bisub Sëriñ Tuubaa Seex Abdul Ahad bii. Fu ngeen maa nekk ngeen dajaloo fa ci kër Sëriñ Tuubaa yi, ndax kat ñëpp war nañ ko sant, waaye rawatina ñi nekk bitim réew, ndax tax na ngeen mën a dajaloo nekk benn. Ndax ni mu sosee kër Sëriñ Tuubaa fii ci Tuubaa, noonu la sosee ay kër Sëriñ Tuubaa Ci Sénégal, waaye noonu la sose ay kër Serigne Touba ci bitim réew, ba fu ab murit mën a nekk, bu ñëwee ñu fat ko, dalal ko, ñu mën di àgg def ay daayira, def ay kuréel, di jàng seen xam-xam. Loolu nekkoon lu am solo loo xam ne war nañu ko sant Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad. Kon nag yéen ñi nekk bitim réew, loolu na ngeen ko bàyyi xel, ngeen delloo ko njukkal. Te moom daana wax ne day képp ku liggéeyal Serigne Touba, murit yi ñoo la war a njukkal. Kon nag murit yi nekk bitim réew, fu ngeen mën a nekk, ngeen bàyyi xel Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad moomu, bisam boobu di dibéer, ñu ngi leen ci woo, fu ngeen mën a nekk ngeen dajaloo ci njàngum alxuraan, njàngum xasaayit. Di sant it bu baax nag Al Bichri mi nga xam ne moo ñu dalal fi, dalal commission culturelle bi, ànd ak ñoom ci màggal gépp ci ay waxtaan ak ay fàttale yu am solo, rawatina nag Serigne Khadim mi nga xam ne moo leen nekkal fii di Serigne Khadim Seck. Ah, ñu ngi koy sant bu baax, di sant ñoom ñëpp ci taxawaay bu am solo bi. Commission culturelle bi sant na leen, gërëm na leen, waaye it incha Allah sëriñ bi danañ ko jot li liggéey bépp, danañ ko jot li comité bi nga xam ne ñoo yore wàllu organisation màggal gi ci taxawaay bi nga xam ne bu am solo bi ngeen def. Di ñaan Yàlla mu gën leen a kàttanal, gën a yaatal seen liggéey ba fi ngeen bëgg a àgg ngeen àggale ko fa. Kon daal ñu ngi sant mbokk mi nga xam ne moo ñu fi jiite woon di sëriñ Maam Thierno, di sant jullit yëpp, di tàggatoo foofu nag beneen incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Jaxate. May fàttali ba tey ni moom dafa bokk ci comité d'organisation màggal gi, ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne leeral na ko ci wàccaayu màggal gi, mooy bi bis bi yi programme yi nga xam ne danañ ko amal njëkk bis bi ba ca bis ba. Lu mel ni tudd na ko, lu mel ni conférence bi nga xam ni dinañ ko amal ci bisu màggal gi te sëriñ Mbàkke Abdourahmane di ko amal ak borom xam-xam yi nekk ci diwaanu Touba, ku mel ni sëriñ Xaari Jaxate ak yeneen borom xam-xam yoo xam ne danañ fa teew. Ba tey conférence bi nga xam ni sëti sëriñ Abdul Ahad yëpp ñooy àndandoo di ko amal te dara jàlle bis bi sëriñ Abdullahi borom dër bi, di kenn ci njabootu sëriñ bi, doomi sëriñ Touba. Bis boobu moom lañ ko jagleel. Boobu nag ajjuma bi nga xam ne moo jiitu màggal gi ci lay am. Ba tey it sëriñ Abdul Ahad leeral na loolu, wax na ni bis samedi bi nga xam ne moo jiitu màggal gi, suñu xëyee danañ amal exposition boo xam ni dana am visite guidée boo xam ni dina leeral képp koo xam ni visité na ko, dana gis jëflante bu rafet bi nga xam ni moom la sëriñ Abdul Ahad daan jëflante ak ñëpp. Leeral na itam bi nga xam ne moom lañ jël ci màggalu ren gi, mooy jëflante bu rafet bi sëñ Abdul Ahad ak Cheikh Abdoulahi Ahad daan jëflante. Noonu it la ñuy continuer programme mu màggal gi ba ca bis ba nga xam ne danañ xëy amal njàngum alxuraan ak njàngum xasida. Ca bis ba it kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu Daarul Xudus moo koy fanaane. Bis boobu it du tee danañ wéyal programme màggal gi ci buñ xëyee ci bisu màggal gi ak buñ nee suba la màggal, mooy samedi bi. Mboolem waa kër Sëriñ Tuubaa yi danañ saafonte ak njabootu Sëriñ Abdul Ahad ci siyaar yi ak mboolem taalibe yi nga xam ne bàyyikoo nañ fu ne ci àdduna ngir teewe si màggalu Sëriñ Abdul Ahad gi. Siyaar yooyu yëpp nag ak mboolem xew-xew yooyu yëpp, seen télévision Mafatihul Bichri dina leen ko toppal. Ni ko Sëriñ Abdul Ahad waxee léegi rek, mboolem fu ab taalibe mën a nekk ci àdduna, rawatina ci bitim réew, fu mel dëkk mu mel ne Amérique, am na mbokk taalibe yoo xam ni am nañ fa ay, ñoom waa comité d'organisation bi am nañ fa ay représentants. Ñooñu ñëpp woo nañ leen ci bis bi, fàttali nañ leen bis bi. Képp koo xam ni teewe si woo bis bi it, fa nga nekk na nga fa delloo njukkal Sëriñ Abdul Ahad ci alxuraan ak ci xasida, ngir moom kat ku jara delloo njukkal la. Kon lépp luy xew-xew ci màggal gi dara, seen télévision Mafatihul Bichri du ci bàyyi dara, incha Allahu taala. Dana leen jëlal lépp ba mu leer naññ, incha Allahu taala. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ci programme yi màggal gi yi nekk suñu kanam yépp, incha Allahu taala danañ leen ko jëlal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yaa ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروج وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروج وسنن. شكرته لأنه خساقني لوطن ما وخادني إليه.
Sëñ Tuubaa nag dana am lu ma leen wax loo xam ne moo ko wax. Nee na ku ma defal la nga man, danaa la defal loo mënut. Ku ma defal loo mënut, danaa la defal loola jomb. Te loolu yéen ñi ñëpp wóor na leen, xam ngeen ko ci lu wér.
Danaa wax turam ndax Bàmba ne waaju man turam di Abdul Ahad, booy dem sa aljana dal di leer. Te Seex Abdu mi moo tax murit yëpp mel ni gar, ku jóg ñu ni ndax kii buura ngir aw doxin wu leer.